Wax naa ko sànq, sama soxna, sama soppe, yàgg na di ma jàppale ci lépp lu may def. Boobu nekk guma ministre, nekk guma maire, doon na ma jàppale ci lépp lu may def. Donc maa ngi koy gërëm di ko sant ci liñ ni mu ma jàppale ba ñu agsi fii tey. Am na ay jamono métti woon na lool, mu jëloon li mu yoroon ci ay oto mu jox ma ko pour que ñu def campagne, moo xam 2009 la, moo xam 2012. Yàgg na di ma jàppale ci biir aussi, ay jàppale, parce que amoon na ay temps métti woon na. Donc loolu aussi dama ko ciy gërëm di ko sant. Donc li mu def tey bettu, parce que yàgg na di yëngatu, ñëpp xam nañu ko, yaakaar naa waa Thiès xam nañu ko, waa Kaolack xam nañu ko, yàgg na yëngatu ci affaire njaay. Donc li mu def nii bettu, mais gëm naa ni aussi lii am na solo pour commune Fandène, parce que moo xam natte la, moo xam râteau, moo xam brouette, def di loo xam ni ñun dañu koy jëfandikoo, ñun ñi nga xam ne ñu ngi dëkkee, n'est-ce pas, ci village. Donc comme ni nga ko waxee sànq, yaakaar naa natt yi mosquée yi soxla nañu ko, te loolu aussi gëm naa ni lu am solo la. Donc di wax ni rek am naa ci kontante bu rëy, dama koy gërëm, di gërëm ñëpp aussi ñi nga xam ni ñi ngi jàppale commune bi, parce que yemul ci moom, am na ñu bare ñoo xam ni dañuy jàppale ci biir commune bi. Donc maa ngi gërëm ñooñu ñëpp, parce que am nañu ay projets yu rëy, projet yoo xam ni gëm naa ni bu amul ñu ci jàpp du sotti. Donc vraiment maa ngi gërëm, am ñu ngi jógee nii stade, commencé nañu ko tabax. Donc am na ay projets yu mag, n'est-ce pas, yu ñu bëgg a sumb ci biir commune Fandène, te am naa yaakaar ni fekk fii ak 2019 lu bare dina yem.